Ñi ngi leen di baaxee garab gu am solo te baax lool gu tudd mos xam. Mos xam, faaw nga mos ko door a xam njariñam. Cëslaay li mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Modou Aminata Fall, nangu ndigal te daa ko jëfee, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Jaar ci doom ju tedd ji di xalifaam di Sëriñ Fadilu Fall, Yàlla na ko Yàlla dolli wér ak kattan. Waaye nag mu yegg si ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Fatikan, mi nga xamante ni yàgg naa gëstu lool, yàgg jaxasoo ak mag ñi, doon ko yaatu, doon ko yéwén, laabir itam, bëgg ñépp mën a faju, mën a wér, ba gën a mën a liggéeyal ku tedd ki, rawatina subhanahu wa taala. Garab googu nag yaatal na ko ci mbokki jullit yi rek, rawatina mbokki taalibe yi, muy mos xam. Mos xam nag dana faj ñi ñuy wax ñàkki nelaw, na ngeen ko bàyyi xel. Mos xam dana faj ballonnement, biir bu sol ngelaw. Mos xam dana faj jabet, lu ci aay la lool ndax da koy fekk ci lu baree bari, rawatina bët yu lëndëm. Dana faj itam fibrome, estomac, prostate, rawatina lii tax soxna yi di bég fu ñu toll, muy wàllu kattan. Mos xam lu ci ama am solo la. Mos xam li muy faj bari na lool ba neexutalim. Yow mi nga xam ne da ngay yittewoo mos xam, wooteel ci numéro bi: 77 448 95 23, 77 448 95 23. Kooki boo ko jotee dana la gindi ci tawat ju mën a doon, nan ngay jëlee mos xam. Soo ko mosee da nga ko daal di xam ba faw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, woor nga tey?
Damay woor.
Ah, benn affaire danaa la ko xamal. Fan yi gis naa nga nekke ci tànk yoo xam ne depuis ba sa yaay demee ba tey, ba sa yaay demee sa kër maam ba tey, tànk yi nga nekke tegoo ko fenn. Melal na nga meloon. Nit ku baax, doomi nit ku yiw, day xool lu yiw mu di ko def. Man mii di sa baay Père Mbaye, gisoo ma ci ñàkk fayda.
Papa, yow mu xam nga ne lu waay doonu mu dëgër, man nu ma mel ci yow laa ko gisee. La ay sama papa nag, ah déedéet. Nan laa mel, nan laa mel?
Baax na. Xam nga ne man munu ma laa wax lu ñaaw, munu ma laa dóor, munu ma laa yóbbu përis ñu dóoral ma la, ndax ki mën a tuddee tax. Waaw, am na ci loo xam ne munu ma ko ci yow. Waaye weeru koor wii dama bëgg fas ne koo woor ba mu jeex.
Waaw.
Moo gën a rafet.
Waaw, su ma amul ngant, su ma amul ngant moom dinaa woor lépp, mais su ma amee ngant du ma woor. Papa, man dama lay wax lu leer, wax ci teel mu jóg a rafet. Yaay sama papa, te ni nga mel noonu laa mel ah.
Baax na.
Waaw, baax na.
Baax na. Xaw ma ni nga mel noonu laa mel, xaw ma meluma ni nga mel, waaye baax na. Loolu jàllee, boo jógee fii ngoon nag ma dem ak sa baay ndongo Fall. Xam nga ko? Waaw. Na nga ko fekk ci kër, ne ko sama papa ne la nga ko waroon a jox ba jox ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kër gi ñu ngi Baye Mbaye.
Na ngeen def? Ah, na ngeen def, sant wa?
Sarr, Sarr, Sarr.
Sarr, Sarr, Na ngeen def, Sarr?
jàmm rek. Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax.
Jaajëf, Sarr.
Alhamdulilah.
Na ngeen def nag?
Ñu sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Jaajëf, Sarr.
Na ngeen def ak koor?
Soxla ngeen naaj di.
Ñu sant, alhamdulilah.
Xanaa woor rek ba ngoon koor gi bëgg noo kii. Na ngeen def nag?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, toogal na. Barikalla, Sarr.
Naka tàngaay bi nag?
Ñu sant baax, Sarr.
Alhamdulilah.
Ma rekk naam.
Barikalla.
Ma rekk naam, Sarr.
Alhamdulilah.
Barikalla. Ma rekk naam, Sarr.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ma rekk naam, Sarr.
Waaw, sama tànk tey nag.
Waaw.
Man dama daan def chaque année. Dama daan organiser benn conférence.
Benn conférence.
Waaw, ci koñ bi. Fii rek laa dëkk.
Ah.
Wante nag ren li tax nag ma soo sama daal ñëw fii, dama cee bëgg ñaanal sama waajur bu góor.
Ah, loolu de moom macha Allah.
Ma bëggoon nag, comme que yow nag Père Mbaye, da ngaa nekk koo xamante ni maanaam ñëpp la jox nopp.
Ndeysaan.
Ñëpp lay bàyyi xel. Ndeysaan, nga nekk maanaam tarkalla magatum góor moo xamante ni loo wax ñëpp déglu ko.
Màggete gu ba sax maa ñale ji de.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nga gën fee yàgg.
Amin, amin barke, amin waay, amin waay, barke sëñ bi, amin. Jërëjëf.
Waaw nag mu ñëwoon fi nag. Ma bëggoon nag loolu ma teg ko sa loxo ngir nga mën ma koo jéglee, ndax dama ci ñaanal sama waajur bu góor. Te kooku day kenn ci man. Ba woon ko teg sa loxo daal. Maanaam Mbàkke gépp laa bëgg ñu yëg ko.
Maanaam daal wàccee kaamil ngay def. Dégg nga Sarr, def nga lu am solo. Ndax ñoom ñooñee fanu ne ñaan rek lañu soxla. Ndax it nag lii ngay def nii, ku soñoon boo wanee sa doom ginnaaw mu lay ñaan. E man kontaan naa ci li nga def, ah, kontaan naa ci li nga def. Lii mooy Mbàkke, lii mooy Mbàkke. Nit da ngay fonk sa kilifa, da ngay fonk sa waajur. Waaw, bu soobee Yàlla, lii moom kontaan naa ci.
Incha Allah.
Du ma la fayeku nag, loo joxe baax na.
Déet, da nga may wax
Waaw, déedéet, ndax li dama cee bég.
Waaw, da ngay wax rek.
Waaw.
Yow tamit sax ñu daan nañ ñu ne lan daan def rek. Waaw, waxal loo xamante ni daal bu ko defee danañ ko mën a teg sa loxo. Nga daal di bëgg.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, yëgle de daanaka ci koor gi, xam nga koor moom woor ba pare di yëgle.
Waaw.
Day métti. Waaw, waaye moom
bu ko defee ngoon gi sax nga mën a am loo xamante ni dañ ko mën a nangu.
Boo lijjantee 40 rek.
Ah, 40 loolu moom waaw dina xaw a nu mu de, doo ko xaw a wàññi tuuti sax.
Dama ko woyofal sax de, moo ne 40 daal.
Waaw, baax na, jaral nga ma ko dafa dëgg Yàlla, loolu moom jaral na ma ko.
Alhamdulilah.
Ndax rek kilifa gu mel ni yow ku la déplacé ku nekk. Wax dëgg Yàlla war na laa mën a jóge loolu moom.
Dëgg la.
Am naa ci yow.
Jërëjëf Sarr.
Mbégte bu baax a baax.
Jërëjëf Sarr, jërëjëf Sarr, jërëjëf Sarr. Ah, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf, jërul kii
Ah kon ok, alhamdulilah, damay kii rek, damay leer lu mu gën a leer rek.
Mu gën a leer, waaw, yow noo def noonu la.
Ok, jërëjëf Sarr, jërëjëf Sarr.
Waaw, baax na, kon xam naa maa ngay ñëw kii.
Baax na, jërëjëf.
Yeewee ko.
Baax na.
Incha Allah, bu ko defee ba bàyyi la nga dallu.
Jërëjëf.
Naa koor gi moom tàng na. Waaw, parce que ma ñëw yegg kër yi.
Tur wi naka la ma man koo waxaale ci yéen?
Moussa.
Moussa.
Moussa la.
Moussa Sarr.
Moussa Sarr.
Waaw, sa way juru ji bu Ousmane Sarr.
Ousmane Sarr. Baye Ousmane Sarr.
Baye Ousmane Sarr. Bis bi kañ la?
Bis bi le 23 bi.
Le 23 ci.
Incha Allah.
Jërëjëf, ci weeru koor bi. Jërëjëf Sarr. Man Pape, man wóolu naa la. Lii fi Yàlla wërsëgalee indil nu ko nii. Man wóolu naa, maa ngi yow doo nga ne ci kër gi. Ah, ñeneen ñi ñu nu rax nii, man sama yoon nekkul ci ñoom. Xam nga lan laa bëgg? Teel ni moom lii nag ma ko teel, dencal ma ko. Bu ngoonee ñu war cee mën a ma yónni la ci sa yàqu janjaay mu defar nu ndox lu baax ñu teg ko ci kër gi.
Ndax dégg nga.
Ok, beneen bi ci def nag mooy damay dal di jóg, naaj bi tàng na waaye dinaa jóg. Waaw, def na ma daan def, dugg ci koñ bi, yëgle li may yëgle, mu wàcc ma benn yoon, nga xam damay ñëw rek tëdd nelaw. Ah, nga xam ne damay ñëw rek tëdd nelaw. Waaw, bu ko defee comme na ma ko daan def rek. Salaamaaleykum mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Ah, Omar Sarr, Omar Sarr, Ousmane Sarr, Ousmane Sarr mooy def ngéntal taaw. Doom ji nag mi ngi ko war a tuddee Omar Sarr baayam, ñu koy def ngéntaloo.
Père, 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 noppi. Mais papa, yow kañ ngay arrêté?
Yow.
Dama lay wax, kii waxu la ay ngénte. Wàcce kaamil la la wax parce que da ci ñaanal waajuram mu góor.
Eh, xam waxoo dëgg.
Ah, waxuma dëgg.
Man kenn waxumay, man ku ma yëgle loo wàccee kaamil, ku ma yëgle man ngénte la ma ñëpp a xamee ak i tour de famille ak i ceeb.
Mais ku yëglu lu.
Eh, xam, eh, xoolal, eh, xoolal Pape, yaa ngi may bëgg a dépassé de. Melal na nga meloon naa, dama lay fóonal lu ab sar laa la wax. Nga man mosoo ñu gis ku ñëw di ma ñëw yëglu la ay conférence. Ah, ku bëgg conférence da ngay wut, da ngay dem xooli Oustaz Sora Malick mu defal la ko.
Mais yaa fi ñu.
Ay waa, dugal, dugal, dugal.
Ah, baax na.
Réew ba dur. Ah.
Boo fi waane.
Yow su ma dikkee naa la fóonal lu yow. Nga maa gën a xam li may def ak li may wax man. Koor gi jàpp na waaye kii xam naa ne ngénte la ma wax.
Jëfati waay. Bis bi nag moom le 26 la, bu ko fàtte. Ngénte li, waxal ma ko imposé. Waaye Aliou Mbaye du tëgg yu ngénte loolu, du ko tëgg moom, du ko tëgg ndax li muy tëgg baaxul. Nag ma ko waxaaleel nday njaal ñooñ kay. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, dañuy yëgle ngénte lu rëy, lu mag, lu ngande, le 26. Omar Sarr mi ne ci koñ bi di ko woote ci weeru koor wi, di ci dikk tudde doom ji nag baayam Ousmane Sarr. Ku ko jëg nanga ko jottil sa morom. Sonn naa fu ne, dugg naa fa, koor gi dafa métti, naa ji dafa tàng. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Ku ko yëg rek nanga ko jottali sa morom. Waaw kay, salaamaaleykum. Ah, da ngeen a tëju ay yéen a xam man loolu du ma ci forcé kenn. Yëg la ngeen te moom forcé wu ma ci kenn man ak ci réew mi toll. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñi leen di siyaare ku nekk sutura ak sant ne yéen ngeen di rëy. Omar Sarr moo ngénte di tudde baayam doom ji Ousmane Sarr. Ah waaw, dëgg Yàlla fi ne nii dama bëttëri yëpp bëtt na ma. Waaw, salaamaaleykum. Ay da mbay, waxal ma ne ko, waxal ma Ndeye Ndiaye moomu ne ko kii nu mu tuddati sax, Ndeye Faye moomu ne ko mu waxaaleel ma ko ñoom Pablo ak ñoom Maawa. Ousmane Sarr mooy ngénte le 26 di tudde doom bi baayam Omar Sarr. Ma ne yéen ak may dégg booba léegi maa ngi wax le 26 Omar Sarr mooy woote ngénte lu rëy fii ci koñ bi, tuddee doom ji nag baayam Ousmane Sarr. Ah, derrière fii, derrière fii. Salaamaaleykum ñeen ñëpp, ñu ngeen yëgal ngénte le 26. Omar Sarr mooy ngénte tudde doomam ji Ousmane Sarr. Man daa mel na li may wax ne am na ak réeroo am na ci de. Omar Sarr, waaw, Omar Sarr mooy ngénte tuddee doom ji baayam Ousmane Sarr. Waaw, noonu la, ak réeroo amu ci. Xaaral ma di junni waaye man damaa sonn. Ndeke yëgle koor baaxut de. Man dong yee sax bu ñëwoon ma wax leen yóbbante bi, ñoom it ñuy waxaale di dem. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di yëgal ngéntal taaw lu rëy fii ci koñ kii nga nag. Ah, Omar Sarr ay ngénte ngéntal taaw, tudde doom ji baayam Ousmane Sarr. Waaw, kon foofu laa mën a yem. Man sonn naa lool waay.